Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ñu ngi dellusiwaat ci seen wér-gi-yaram, bëgg a waxtaan ak yéen. Ba tey ñu ngi ci lem, lem boobu nga xam ne dana faj jàngoro yu baree baree bëri. Tey nag ñi ñëw indil leen ci ñi nga xam ne dañu yor xol, xol buy métti. Ku ne xam ne ne xol mooy contrôle doomu aadama, moom moo yor nit. Suy métti sa jëmm ji yëpp dafay métti ba doo xam sax lan moo la dal. Képp koo xam ne loolu mu ngi lay arrivé, mooy xol buy métti mu ngi lay dal, lii mooy lem bi. Lem ngay jël, soo ko jëlee nga jël benn kuddu, soo jëlee kuddu nga def ko ci kaas, soo ko defee ci kaas nga jël limon bi, lii mooy limon, nga jël ñaari limon. Boo jëlee ñaari limon da nga koy dagg, soo ko daggee nga nal ko ci biir kaas bi. Boo ko nalee ñaari limon yi ba mu jeex ci biir kaas bi, nga jël tuuti ndox yokk ci, yëngal ko ba nga xam ne saf na, maanaam limon bi, ba nga xam ne lem bi dana ko safal suukar, maanaam bu mu ëpp ndox nga naan ko. Incha allahu képp koo xam ne saxoo nga lii, xol boo mënti yor ak lu mu mënti métti, Yàlla dana ko saafara ba mu jeex tàkk ci kàttanu Yàlla. Yal nañu Yàlla dolli wér bi jaay rasulillahi wa axiru daawa alhamdulillahi rabbil alamin.
Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.